Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la vendredi 1er août 2025, ñu ngi nuyu mbokki bu baax. Waaw, démb léegi am na ci ay réew yu occidentaux yoo xamante si ni dañoo tuumaal waa Iran, wax ne Iran mi ngi préparé pour def ay opération extérieure, maanaam ci bitim réew. Am na ci opération yoo xamante si ni mu ngi koy préparé pour foofu ci bitim réew, maanaam service des renseignements iraniens ñoom ñoo ko bëgg a amal. Opération yooyu nag daanaka am na ci yoo xamante si ne ay complot yu Iran di waajal def ko ci réew yi jàmbur. Ay lu mat 14 réew sax lañ tudd. 14 réew yooyu ñu tudd bokk na ci Angleterre ak France ak Allemagne ak ay Espagne, Suède, Royaume-Uni, États-Unis. Ñoom ñëpp bokk nañ ci 14 réew yooyu. Nee nañ daal complot yooyu Iran di waajal bëgg a def ay kii, opération yooyu muy waajal bokk ay complot li ci bëgg a def ak ay assassinat ak ay enlèvement ak lu jëm ci ay violence. Yooyu yëpp Iran bëgg na koo def. Moo tax ñu ne ña ngi koy ñaawlu loolu nga xamante ni moom la Iran bëgg a def, di ko dànkaafu nag, di wax ne xeeti yëf yooyu bu ko Iran defee loolu day violer seen souveraineté réew ak yooyu yëpp ñu ngi koy wax. Te nee nañu activité, genre activité yooyu, activité yu illégal la, te daanaka ñu koy def li ci gën a bari dañ ciy coopérer ak ay réseau criminel internationaux, moom lañ ci kii. Loolu ñu wax waa Iran nag, moom iranien dañu jàpp na loolu réew occidentaux yooyu, loolu ñu tuumal Iran wax ne moom la ñuy waajal, dañoo jàpp na loolu ay calomnie flagrante la. Ba ministère des affaires étrangères bu Iran bi ñoom weddi nañ tuuma yooyu, wax ne loolu du dëgg, loolu lépp lu ñu ci jublu rek mooy jéem a lëndëmal ak réeral. Nee na lii sax dafa bokk lii nga xamante si nii moom la ñuy wax ni dafa bokk ci campagne boo xamante si ni bu bon boo xamante si ni dañ koy def rek ngir wane seen bañ gi nga xamante si ni bañ nañ ko Iran. Te ne loolu lépp rek li ñu ci jublu mooy jéem a teg pression ci population Iran bi. Mu daal di wax ne ba tey moom Ismaïl Baqa'i mi porte-parole ministère des affaires étrangères Iran bi, tey ci àjjuma ji ba tey mu wax ne dañoo war a sanctionner États-Unis ak waa France ak yeneen réew yi nga xamante si ni ñoom ñoo bokk publier communiqué boobu nga xamante si ni communiqué bi wane ne dañoo noonu Iran la. Te nee dañ leen war a sanctionner tamit ñoom ñooñu réew yooyu nga xamante si ni ñoom ñoo ko def ci jàppale gi nga xamante si ni ñu ngi koy jàppale organisation terroriste yi ak ñi nga xamante si ni ñooy def violence, nga xamante si ni loolu day wuuteeg sàrt yi ñu tënku ci diggante réew ak réew yi. Loolu tamit day wane jàppale koo xamante si ni nee na réew yooyu ñu ngi koy jàppale wàllum irhab, wàllum terrorisme. Nee na sax li day wane rek maanaam groupe yi nga xamante si ni dañoo yor ay armes daal di contre Iran, ñoom ci Europe googu foofu la ñu basé wu, foofu la ñu basé wu. Comme nee na lu ci mel ne organisation Jamaat Mujahidil Xalq yooyu nga xamante si ni nee na waa européen, Union européenne ak waa États-Unis dañ koo jàppe woon organisation terroriste, waaye fi mu toll nii ci jamono yi ñoom ña ngay def seen activité librement nu mu leen neexee foofu ci l'Occident bi. Lii nag nekkul lu bees moom, mel na ne ndax gis ngeen depuis ci maanaam ci njëlbeenu atum 2022 ak boobu ak léegi waa Londres moom, Angleterre, ñoom wax nañ ay yooni yoon wax nañ ne ñoom fi mu toll nii déjoué nañ lu mat 20 tentatives de complot yoo xamante si ni Iran da cee taqe pour rek en ci lu jëm ci ay enlèvement ak ay rey ay nit foofa ca Grande-Bretagne.
Bokk na ci ñooñu ñoom ci ni ñuy wax ñoom waa Angleterre depuis 2022 wax na ñooñu am na ñoo xamante ne ay nationalité foofa la ñu yor, am ñeneen ñoo xamante ne yeneen nationalité. Nga xam ne yu lu ne tuumaal nañ leen ko. Ba ci sax moom porte-parole ministère des affaires étrangères bu Iran bi da cee yokkoon sax daal di wax ne tuuma yi nga xamante si ni yëpp ñu ngi leen koy teg, nee na pour jéem a wëlbati attention nit ñi ci dossier yi nga xamante si ni moom mooy l'essentiel fi mu toll nii, nga xamante si ni moom moo fi nekk ci jamono yi, mooy ñaawteef yooyu nga xamante si ni moom la ñu def foofa ca suufu Palestine soosu nga xamante si ni gars yi dañu ko nangu. Te waa Israël di ko def ngir jéem a nëbbu lool, moo tax ñuy waxaat yeneen. Nga xam ne daal réew yooyu rek boo ko jàngatee dafa mel ni service des renseignements yu Iran yi ñoom dañ leen a tiital, ndax gis ngeen si seen i wax yi sax da ciy feeñ, seen wax yi da ciy feeñ, mel ne daal njort nañ ne seen réew yooyu service de renseignement yu Iran yi ñu ngi fay def ay activité yoo xamante si ni yu am doole la, loolu moo leen tiital, moo tax ñuy wax yenn yi. Réew yooyu nag bokk na ci États-Unis, Grande-Bretagne, Albanie, Autriche, Belgique, Canada, République tchèque, Danemark, Finlande, France, Allemagne, Hollande, Espagne ak Suède. Léegi démb ci àjjuma ji, démb ci wala tey sax ci àjjuma ji maanaam démb Donald, léegi nag taxe douanière yooyu nga xamante si ni moom la Trump doon wax, fi mu toll nii nag commencé naa dox. Am na ci yenn réew yoo xamante si ni nag moom amoon nañu déggoo ba xëy na yenn yi mën nañ ko bañ a appliquer, waaye nag am na ci ñoo xamante si ni sax mbir mi sottiwut ba fi mu toll nii. Am na ñoo xam dem na ba 50% sax. Bu dee Canada moom maa ngi gis ñu wax ne jëlee nañ ko ci 25% yóbbu ko 35%. Waaye ñii moom Amérique moom am nañ doole trop trop moom ci côté militairement dañoo am doole, loolu moom kenn du ko weddi. Économiquement tamit dañoo am doole, waaye ñoom ba fi mu toll nii daa mel ne yooyu yëpp moom kenn du ko weddi, seen doole moom bari na trop macha allah. Waaye nag ñoom ba fi mu toll nii ñoom mel na ne xamaguñ réalité yi liy xew moom, ndax ñoom ci gént rek dañuy nekk, xamatuñ ne léegi moom nekkatuñ ay année 1960 ak i 1980, 2025 lañ nekk ñoom. Yenn politique boo ko bëggee doxal nga jàpp ne da ngay lor gaa yi, fekk moom sa bopp ngay lor rek, ndax àdduna bi fi mu toll nii dafa ubbeeku ubbeeku koo xamante si ni koo fi nekk rek, maanaam koo fi wax lu ko arrangé wut rek day dem sa morom, sa morom mën na ko defal. Ba sax même ñi nga xamante si ne ay arme la ñuy jaay rek laa wax, ngay gis kii boo dee seq ak moom ay accord bu la ko nangut a defal, fi mu toll nii da ngay dem daal di kii, da ngay dem wax ak moroomam mu daal di nangu. Yéen a ngi koy gis sax ci diggante Turquie, xaw ma ay F-16 loolu ci Amérique, xaw ma bi ko Amérique di ko fontoo fi daa dem ca Russie kii fa kii S-500 yi ba États-Unis meroon ci lool. Gis ngeen waa Iran yi tamit biñ bëggee kii yu Russie yi, Russie xaw a yeex trop, dañ ko fa mujj bàyyi dem ci Chinois yi jënd fa seen avion de guerre yooyu. Àdduna moom léegi noonu la. Les Américains yi nag ñoom ba fi mu toll nii dañoo gëm ne ñoom sans ñoom yeneen réew yi duñ mën a doxal daal, loolu lañ jàpp, moo tax ñuy doxalee nen ñi. Nga xam ne ñoom sax gis ngeen jamono yu mujj yi yëpp, jamono yu mujj yi fi mu toll nii pression bu méttee métti ci semaine yu mujj yi ñoom ñu ngi ko doon teg gaa yi Trump ñu mu àndal, waaye daal gis ngeen résultat yu am solo taxut ñu kii ko daal, mel na ne réussirut carrément daal, rawatina ci ñi nga xamante si ni dañoo am doole ci wàllum économie. Gis ngeen waa États-Unis seen diggante réew yi nga xamante si ni dañoo am économie. Bu dee européen yi nag moom commission européenne bi mu négocier xëy na moom moo leen Yóbbaale moom nga xam ne du jar mu benn benn réew yi xëy na, waaye comme yeneen réew yi ku ci mel ne ay Inde ak ay Canada, Suisse, ñoom fi mu toll nii ba fi mu toll nii Trump teg na leen ay pression, waaye taxul daal ñoom ñu am ak ñoom ay ak déggoo ak accord. Ba gis ngeen sax demoon na leen boo xam ne demoon nañ sax ba ne dañ leen may délai yooyu yëpp, waaye daal mel na ne taxul yëf yi kii. Nga xam ne daal boo dee xool accord yi ñi mu amal déggoo ak signé moom mooy ay réew yoo xamante si ne xëy na seen ay réew yu ndaw lañ ci wàllum économie, wala xëy na sax nekkuñu ay réew yu ndaw ci wàllum économie, waaye dañoo yemamaay daal. Waaye puis réew yu mag yi moom mel na da cee xaw a échec tuuti. Nga xam ne bu dee ku ci mel ne Inde sax, lu ne rek def na ko rek, waaye demoon na sax dane dañ leen jéggal provisoirement ci lu jëm ci wàllum électronique yooyu ci diiru 2 semaine, waaye daal taxul waa Inde wàcc, ndax kat yow Amérique ñoom kii waa Inde ñoom dañoo bañ nga xamante si ne Amérique doo ko bëgg ci ñoom, mooy ni nga xamante si ni noonu la seen ko noonu lañ sukkandikoo ci lu jëm ci énergie russe bi ak yenn produits russes yi, maanaam ñu wàññi ko yooyu. Loolu Indien yi dañ ko bañoon, dañ koo bañ. Nga xam ne daal yëf yaa ngoog rek. Déclaration Trump yi boo ko dee déglu, day mel ne moom dafa am confiance bu ëpp capacité yi nga xamante si am na ko pour jéem a régler waat ni commerce mondial bi di doxee.
Donc kon yëf yaa ngoog. Léegi magazine The Atlantic moom dañoo wax ne Trump ci mbiri Gaza yi dafa jàpp ne premier ministre bu Israël bi Netanyahu fi mu toll nii dafa bëgg yàggal guerre bi am foofu ca Gaza. Loolu la Atlantique yi te Atlantique daal di bind. Nga xam ne ñoom nee nañ fi mu toll nii jàpp na ne Trump moom, Trump ak lenn ci ay conseils jàpp nañ ne bëgg objectif yi nga xamante si ni Israël am na ko ci guerre bi, nee na fi mu toll nii objectif yooyu atteindre nañ ko, waaye nag Netanyahu moom mooy continuer guerre bi ngir garder pouvoir am. Te Atlantique ñoom ñoo bind loolu, waaye ñoom ñëpp a yem rek, maanaam gaa yi Trump yeeg waa Israël ñoo yem rek. Ba tey ñu gis ne nee na Maison Blanche Netanyahu fi mu toll nii day def lépp lu man, maanaam pour fexe daal ba accord bi jeexal guerre bi moom foofu ca Gaza. Waaye ba tey nee nañ responsable yooyu nga xamante ni moom moo leen wax information yooyu, nee na ñoom malgré que wax nañ loolu lépp ne Trump xam nañ ko, waaye ñoom jàppuñ ne lii Netanyahu di def Trump dana ko ci jéem a sanctionné wala mu ko ci jéem a teg dara ak yooyu, malgré que moom xam na lool. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Ba tey nee nañ am na ci benn responsable bu mag bu nekk foofu ci Maison Blanche bu wax ci NBC ne Trump moom fi mu toll nii dafa xaw a gêné wu ci photo yi nga xamante si ni photo yi gone yi nga xamante si ni ñoom ñoo jànkonte ak ay xiif nekk foofu ca Gaza. Nga xam ne sax yéen a ngi gis Trump moom di wax naan ne Steve Witkoff ak ambassadeur Amérique ba dañ dem foofu ca Gaza tey ci ajuma ji pour nee nañ vérifier ndax nit ñi am nañ ay ndimbal ak yooyu. Loolu ay ñoom moom li xew lépp xam nañ ko, ak dañu nekk fii di fontoo nit ñi rek. Xam naa buñ demee foofu daal def seen benn théâtre, génn waxaat yeneen yooyu dong lañ bëgg moom pour jéem a ragg seenub der. Waaye yooyu moom li xew foofu, buñ fa demee buñ fa demul yëpp xam nañ ko. Ndax dégg naa sax fi mu toll nii yenn avion yi nga xamante si ni fi mu toll nii ña ngay naaw, donte nag prix bëri ba léegi bëreegul, Ndimbali tuuti moo fa dugg, waaye avion yi nga xamante ne ña ngay naaw rek di sànni foofu ay ndimbal ci bande Gaza pour nit ñi di ko jël. Dégg naa, gis naa yenn médias yi di wax ne Israël da leen a wax ne bis buñ dee photo lam def foofu ca bande Gaza ci ñaawteef, bis buñ ko photo wala ñu publier ko yooyu, nee na ñoom dana arrêté naaw googu ñi naaw fan yu mujj yi di dugal foofu ca ndimbal. Bis bu Israël bu réew yooyu wane lañu fa def ci ñaawteef, dana ko arrêté. Xam nga loolu moom moo ngi noonu. Ma ñëw, waaw, Abdel Fattah Sisi, président Égypte, dafa wax ne fi mu toll nii war a gaaw defaraat bande Gaza. Nee na fi mu toll guerre bi dafa war a jeex ci mu gën a gaawee, su ko defee ñu daal defaraat bande Gaza, ndimbali daat fay dugg, mboolem ñi nga xamante ni jàpp nañ leen ñu bàyyi leen ak yooyu, moom ci yooyu lay wax. Nations Unies daal di wax na lu mat 1373, mooy 1373 palestiniens, ñoom ñoo faatu ci jamono yi nga xamante ni ñu ngi doon xaar ay ndimbal depuis jeexitalu mois de mai ak léegi.
Mbiri Russie ak Ukraine, malgré que li nga xamante si ni président Amérique bi Trump wax na ko ba bëgg na ko yooyu yëpp daal, teewut yëf yi mu ngi continuer di doy waar. Xam nga bu jamono yële passé moom muy soog a ñëw ci nguur gi, Ukraine la daan attaqué. Gis ngeen sax moom ba woon na foofu ci Maison Blanche président Ukraine bi ba di ko toroxal ci kanamu journaliste yëpp. Waaye mel na ni léegi mbir mi dafa mujj wëlbatiku, dafa jàpp ne léegi daal guerre bi moom lépp Poutine la. Xam ne moom bu guerre bi jeexut ba léegi Poutine la. Ba gis ngeen sax yenn kër taskatukaay xibaar ñi ngay wax ne dafa bëgg guerre bi jeex. Yéen ñi ngay wax ne ba wax na waa conseil sécurité ne leen fi mu toll nii dafa bëgg guerre bi jeex fii ak 8 août. Moom bëgg na guerre bi daal di jeex. Su ko defee ñoom waa États-Unis ñu daal jëlaat yeneen mesures supplémentaires, su ko defee ñu mën a garanter ba jàmm daal di am. Bëgg na daal balaa 8 août ñu am ay accords yoo xamante ni day jeexal guerre bi. Nee nañ Trump wax na ko kii, wax na ko waa conseil sécurité, yenn kër taskatukaay xibaar ñoom ñoo ko wax. Waaye malgré que loolu lépp mu bëgg daal, mel na ni yëf yi moom ma ngi continuer di metti. Ba gis ngeen sax autorité Ukraine yi wax nañ ne tey jii ci ajuma ji bis la boo xamante si ne dañ koy def deuil national ndax victime yi nga xamante si ne ñoom ñoo faatu ci attaque yooyu nga xamante si ni Russie da ko def foofu ci capital Ukraine bi. Maanaam waa capital bi ñoom ñoo wax ne dañuy def sarax, ndax nee nañ fi mu toll nii am na ci 26 personnes ak 1560 personnes yoo am ay gaañu gaañu, nga xamante si ni sax ñooñu amee gaañu gaañu am na ci ñoo xamante si ni ay gone lañ. Moo tax ñoom nga xam président Ukraine sax ci compte X bi, plateforme X bi, ma ngay wax ne am na ci ñaar ñoo xamante si ne ay gone lañ ak benn officier boo xamante si ni ci police la bokk, boo xamante si ni bokk nañ ci ñooñu faatu. Nga xam ne kon waa Russie rek dañoo gën a taral seen attaques yi ci jamono yu mujj yi. Moo tax ñoom waa Kiev ñoom wax ne dañuy amal sarax deey te ci ajuma ji. Witkoff moom nga xamante si ni mooy ndawal Trump li moo doon wax sànq ci ay mbiri bande Gaza, moom dana dem foofa ca Russie bu jeexalee visite bi nga xamante si ni moom lay amal ci jamono yi foofa ca Israël, nga xamante si ni démb la fa ñëw. Bu fa jógee foofa ca Russie la jëm. Nga xam ne moom Witkoff mi dem na foofa ca Russie ay yoon yoon ba taseeg président Russie bi nii. Xëy na yooyu yëpp dafa échec woon, ndax gis ngeen boobaak léegi dem na fa ay yoon, waaye taxul daal ñu am
Seen yaakaar da cee tas, daa tas ci Poutine. Moo tax ba fi mu toll nii ñu mujj wëlbatiku di kii di num tuddati, di wax ne dañ ko tegi sanction bu jeexalut ak yooyu. Ki xam ne loolu nag, ki xam ne Witkoff dana fa dem mooy président Amérique bi Donald Trump, mi nga xamante si ni après mi ngi attaqué Vladimir Poutine. Waaye nag sanction yi nga xamante si ni moom Trump annoncé na ne dañ ko teg ci kaw Poutine, nee na amul, mënut a confirmer ne maanaam Trump mënal na ci gàttal dara, ci gàttal daal mënut a confirmer ne sanction yi mënal na dara président Russie bi Vladimir Poutine. Démb nag dëkk boobu nga xamante si ni waa Russie dañoo waxoon ne nangu nañ ko foofa ca Donetsk, président Ukraine Volodymyr Zelensky démb ci ngoon weddi na ko moom, weddi na loolu nga xamante si ministère de la défense bu Russie bi dañ koo xamle. Baax na, vidéo baa ngi gudd, nañu ko dagg foofu ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.